Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salaatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi altayibin altahirin, wa taqabbal shafaatuhu min ummatihi wa rafa'a darajatuh, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bokk jullit yi, bokk téléspectateur Aynou Mady TV, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli si sang-sang Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen siyaara, fa tabaarakallah, di leen tatagal, di kontaan lool ni ngeen di toppee maanaa suñu dars yi, yóbbalu bis bi, fa tabaarakallah. Yóbbalu bis bi nag tey dañu delluwaat ci xadis ba nga xam ne jàngale woon nañ ko ci semaine bi passé. Am mbokk boo xam ne tamit dafa insisté woon ñu jaaraat ci, insha allahu rabbi. Fa tabaarakallah, li ñu waxoon ci dars bi passé, naam, fa tabaarakallah, buñ delluwaatee ci li mbokk mi laaj. Xam nga Yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa ne woon: idmanu lii sitta min anfusikum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xëy na baat boobu xëy na mosu koo dégg, ayatu xaal xaw ma, mais dafa insister lool pour ñu delluwaat ci xadis bi. Xadis bi mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne képp koo xam ne garanti na ko juróom benn, moom alayhi salaatu wassalaam mu garanti la aljanna. Xëy na baat boobu moom moo rëy ci moom, mais xadis bi xadis bu am la. Boo delloo si xadis nga xam ne Abu yaani Ubadata Ibnu Samit moom moo solo xadis bi, insha allahu rabbi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne ku ko garantil juróom benn, moom alayhi salaatu wassalaam mu garantil la aljanna. Lu mu la koy garante? Ndax bis boo bàyyee yum la wax juróom benn yi nga ko wax ni, yum la wax ne nga sax si, maanaam juróom benn yum lay wax ni, yooyu juróom benn boo si tegee sa tànk ba dee fekk la ci, di nga taseeg yërmande borom bi subhanahu wa taala. Te ku taseeg yërmande su borom bi subhanahu wa taala dem dugg aljanna, Yàlla na si Yàlla boole. Loolu lay wax ci. Léeg-léeg dangay dégg suñu kilifa yi garanti la aljanna, naam, tayib, bu fekkente ne yaa ngi si yoon bu baax bi, yaa ngi teg sa tànk si yoonu siraatal mustaqim, si ñoom fi ñu ko teg, nga xam ne yow waroo leen si seen gannaaw ak seen kanam yëpp, yow luñ maanaam li nga leen di won bi nga ñëwee si ñoom, li nga leen di won boo ñibbee sa kër, loolu nga comportement, maanaam tànk yooyu, maanaam waroo leen ci benn yoon, triché woo, fa tabaarakallah, buñ la garantil aljanna, di nga tase yërmande borom bi. Ndax ñoom si lu ñu nekk, yow boo ci nekkee te naxoo sa bopp, boo faatoo da ngay tasante yërmande Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu waxee loolu ba pare, dafa ne képp koo xam ne garanti na ko juróom-benn yi, bokk na si juróom-benn yooyu noonu mooy képp koo xam ne ida xaddastum, yaani usduqu ida xaddastum, ngeen dëggu boo leen di waxtaan. Foo munta nekk, bu fekkee rek da ngay wax, xamal ne ñaari malaaka ngi lay topp, lépp loo xam ne wax nga safaan ba, yaani ni nga si jëlee bakkaat. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si garanti bu njëkk bu mu wax ne nit ñi nañ ko ko jox, mu gàddul leen aljanna, mooy usduqu, mooy nit ñi nañu dëggu, nañu dëgg si li ñu jëf, nañu dëgg si li ñu waxtaan, nañu dëgg si, yaani nañu dëggal si li ñu jëf. Lépp loo xam ne teg nga ko ci yoon, teg nga ko ci jub, teg nga ko ci yoonu siraatal mustaqim, nga daal di ko ci teg, muy waxtaan ak mooy jëf ak mooy rapport yi ñu wax yeeg OFNAC ak leneen la nga xam ne yépp dañ ko si boole, jëxe dëxëñ ko ci benn yoon, mooy nga daal di jubal. Naam, tayib, mu ne wa awfu ida waadtum, mu ne ngeen respecté boo leen demee ba joxe dig, maanaam naa leen defal nangam, nga fexe ba li nga waxoon nga daal di koy respecté. Su ma faloo naa respecté, naa def nangam, fexeel ba saa boo faloo nga respecté li nga waxante woon ak sa population. Boo demee ba nga ne naa la joxi nangam, fexeel ba bis ba bu jotee nga fexe ba def li nga xam ne def nga ko, yaani li nga waxoon. Mu nekk loo xam ne Lu nit ñi sàggane lool lool la sax. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala day wax ne: yaa ayyuha alladina amanu lima taquluuna ma la tafaaluun. Lu tax ngeen di wax loo xam ne doo leen ko jëfe? Boo xamee ne da ngay wax dara te doo ko jëfe, jaruloon nga koy wax. Kon boo demee ba génnee sa kàddu, yaani sa gémmiñ, war ngaa mën a sàmm la nga xam ne moom nga génne. Allahumma nag lu dul ne ngant dafa am, te ngant bu ñëwee mun nga ko justifier, xam ne xëy na lii moom moo tax. Mais wax rek di sànni, jullit na ko moytu. Moo tax Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na: wa awfu ida waadtum, ngeen motale la nga xam ne moom ngeen di déxlante ak nit, moom ngeen di joxante woon seeni kàddu. Mu ne wa addu, ngeen daal di yaani iza tumin, yaani iza tumintum, buñ leen wóoloo, ngeen fexe ba respecté la nga xam ne wóolu nañ la. Maanaam li ñu teg sa loxo, moo xam ne budget loo xam ne dañ ko teg sa loxo, moo xam ne ay fonds yoo xam ne dañ ko teg sa loxo, moo xam ne ay koppar yoo xam ne dañ ko teg sa loxo, nit ñi am ci yow confiance, moom moo tax ñu joxoon la ko. Fexeel nga daal di koy respecté. Saa buñ ko soxlaa, nga daal di leen koy jox, nga ne lii ngeen ma joxoon am. Maanaam nga daal di delloo kóllëre ak wóolute ba nga xam ne ñoom joxoon nañ la ko, nga daal di koy delloo ba mu mat sëkk. Naam. Waxfadu furujakum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci la nga xam ne boo leen ko garantilee rek, mu daal leen garanti aljanna, mooy ngeen téye seeni bopp, ngeen téye seeni pay, moo xam ne góor la moom, moo xam ne jigéen la, fa tabarakallah. Wa gaddu absaarakum, ngeen daal di wàccee seeni bët yi, lépp loo xam ne yaani daganuta xool, moo xam ne ci écran télé la, écran téléphone la, ak wa ma ala dalik, si ay lépp loo xam ne si ay soxna yi jàmbur la, si ay soxna ya nga xam ne maanaam daganuñ yow, daganuñ ci yow, maanaam da nga war a wàccee sa bët si loolu. Ndax bët bu yaani bët bu moytul tegu si yooyu, moytul làmmiñ moo ci tegu. Làmmiñ bu ci tegoo, li ci topp mooy rendez-vous. Rendez-vous bu ci amee, waliyaadu billah, leneen mun na ci xew. Kon musiba bu njëkk mi mooy xool, ndax boo xoolee ba am loo ci sentir, boo moytul jëlante numéro moo fay am, boo moytuwul joxante ay rendez-vous wala ay ndaje moom moo ci am. Kon moo tax Yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax ne: wa gaddu, ngeen wàccee, absaarakum, seeni bët ya. Bokk na ci wa kuffu aydiyakum, bokk na ci ngeen di téye seeni loxo, ndax am na ñoo xam ne li leen lor moom mooy ay signature boo xam ne boo signé ba sa mbokk jullit war see loru. Kon loolu lu am am solo la. Moo tax Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na: wa kuffu, ngeen daal di téye, aydiyakum, seeni loxo. Kon lu am garaaw, lu garaaw a garaaw la, dee su ko xeeb. Am na ñoo xam ne ñoo ngi tëdd prison ci benn signature boo xam ne boroom sax xëy na dañ ko fay mu def ko noonu. Am na ñoo xam ne ñoo ngi tëdd ay peine yu bëree bëri, fekk rek signature moom moo ko waral. Nga tooñ doomu jàmbur, deful dara, benn signature boobu yóbbee ko ay jafe-jafe ba tëdd ci ay prison, waliyaadu billah. Kon tee sa loxo si ya nga xam ne yu xaraam la, kenn bañ laa neexal ci ay mbir ba nga def wala ba nga signé loo xam ne waroo ko woon signé. Kon loolu moo nekkoon suñu waxtaan keroog, bokkoon na ci nag. Incha Allah rabbi den si ñëw. Kon yegg nañ fi ñu war a yëkkatee suñu jotaay. Lépp lu si jub si Borom bi subhanahu wa taala la, lépp la nga xam ne tamit dëng na, ngeen xam ne si motadi doomu aadama la. In uridu illa lislaha ma stataatum wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.